Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
A'uudu billahi min ash-shaytaani fi kulli mawdihin wa fil awtaani. Bismil ilaahi wa huwa arrahmaanu wa huwa arrahiimu qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana al-huda bada sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi dawina walil waali. Laqil lisaani waxlulan minhu l-uqad waj'alhu daakiran wa shaakiran abad waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta allasi allamta Luqmaana al-xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi numéro 1, 2, 3 ak 4 ak jëpp daara juy jot xikma bi. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo te mooy wéyale mbégteem safar. Suñu mbégteem safar tey ñu fàttaliku tuuti ci lenn ci li waral màggal gi, ndax mbir boo ci yëngu it léeg-léeg nga fàttaliku li ko waral, ndax lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole, loolu da ci am solo. Màggal gi kat li ko waral mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day xéewalu suñu borom di yërmandeem. Jamono tolloon foo xam ne ni lëndëmoon na lool ba mbindeef yi nekk ci ay loraange, kenn xamatul foo jëm. Suñ borom tabaraka wa taala baaxee ñu ko ngir mu ñëw leeral jamono. Niki sangam bu sallallahu alayhi wa sallama nam fekke woon jamono lëndam, mu leeral si ko, yeesalaat diine ya nga xam ne ni moom la yonent ya ko jiite woon daan woote, te mooy lislaam rek. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daanaka ay mbindam li ciy feeñ mooy baatub tabyin wala baatub tajdid, waaye tasis doo ko ci gis, sosut, dafa yeesal sunna si yonent bi. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul gharra wa inni ahmadu nadabatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Yooyu rek nga ciy dégg. Sëriñ Musaa sax am na fu muy junj di ko wax ne ko yow yaa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi fi andi woon yonent bi daal moo la fi andi. Muy wax mu naan yow Yàlla, yow mi defoon xaatimul ambiyaa yi, yaa dellu def xaatimul awliyaa yi, yaa yónni woon Muhammadul Makiyu, dellu yebal Muhammadul Makiyu, këlee defar Quraysh nag Adnaani, kii moo defar Bidaani ak Sudaani, këlee mayoon yónneen ya seen kiimaan ya, kii moo defal xawsee seen xarbaax ya, këlee yoroon Taybata booleeg Makka, kilee yoroon Tuubaa yoraale Mbakke, këlee taxaw baxawlu toolub sunna, kilee fi bayluwaat, kilee fi ñëw bayaat fi toolub sunna, këlee rañaane Makka jëm Madina, kilee rañaane Mbakke jëm ci diina, këlee waroon ca alburaax jëm asamaaw, kilee waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw, kilee jihaar gaay di far ay bakkan, kii moo jihaar ay at jihaari bakkan, këlee fi daa xadis xamal nu Yàlla, kilee fi ñëw taalif xamal nu Yàlla, billaahi kookaay xayrul anbiyaa yi, wallaahi kii mooy xayrul awliyaa yi. Kon la fi andi woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi andi. Mu mel ni itam moom sëriñ bi am na fu mu bind ne sëñ Modou Lamine Diop Dagana mi ngi koy nettali ci Irwa un Nadim di wax ne yéen ñi aju ci man, bu ngeen aju wutoon ci man da ngeen tàbbi sawar bu ëllëgee, donte da ngeen dem àjjana yi, waaye da ngeen jaari sawara doon doog a dem àjjana. Dal ne bi ngeen ajoo ci man it, bu fekkoon ne liggéey bii ma liggéeyale woon suñu borom ci weeru safar 18 safar defuma ko woon, kon danañ ànd ñun ñëpp tàbbi sawara, ndax danaa nasraanu te kon yéen it da ngeen nasraanu. Moom la sëñ Musaa naan ne dogoon ak dem gi wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu chef yi wuuri faf nasraanu, ñii jaxasoo kàngam bi ak nasaraan yi, ñii defi xaadi, ñii di ànd ak naar yi. Yii doomi soxna daldi sampi daara te dong ak jigéen ñi mel ni saara. Sëriñ mu ànd ak saara yennu caawo ndaw jaxasoo bamba defut ak caawo. Sëriñ si ànd ak wóor yi faf di daane, ñële di dox di fon, ñëlay doxaane, ñële di wàññilu, ñëlay bandaani, ñële di tariyaaxi, ñëlay waañaani.
Góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmb yu gor sabar yi yépp jaaxaan, kenn amatul xasdu li wacci laahi, kaa ngi ki fëri faf di jaanit laahi. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ni làmbaay. Seex Bamba dal di ñaan ci barkib jili na Yàlla may shafiixu kulli jili, may Xaadimu rasuli fi sudaani, may ramu xarnu bi anin niiraani. Bur Yàlla dal di siñe jox yónneen ba mu siñe gaaña dal di jiital Bamba. Kon nag liggéey bi lum siñante ak boroomam la, siñe ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye bu sottee kat, ba mu sottee mbindeef yépp ñoo koy jariñoo àdduna ak àllaaxira. Muy liggéey boo xam ne nag ni mu ko waxee rek ci ama jay sosin la feeñ, waaye nag lu jiitu ama jay sosin tamit mi ngi woon ci ab xolam, suñ borom dencal ko ko ci ab xolam. Loolu moo ko sonaloon sax lool ci ak njëlbeenam, ba léeg-léeg mu jóg jëm fenn mel ni ku xamut fi mu jëm. Booba liggéey bee ne ci moom te waxtu wam war a jóg defi ko jotagut. Moo tax bind na ko sax ne wa asharal xidmata ama jayshasi wa qalbuhu admaraha min asasi. Kon ca asas ci la liggéey bi nekkoon ci moom, sun borom xamal ko ko, waaye nag waxtu wam ko war a def jotagut. Kon nag ba mu jotee moo waral nag mu daal di jógee fii ci Tuubaa ci Daarul Xuduus dem Mbàkke Bari ngir jaaree fa ngir liggéeyale Yàlla, liggéeyale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye liggéeyale mbindeef yëpp, rawatina jullit ñi, rawatina murit yi. Kon nag incha allahu foofu mu tàmbalee liggéey bi nag, bu subaa danañ ci tàmbalee indi sunu kemtalaayu kàttan ak lépp loo xam ne nii rek jàppandi na, loo xam ne nii nag ci lu wér a wér lañ koy teg ci téere yi nga xam ne moom la ñuy gëstu ak waxi al Cheikh Muhammadul Fadal, muy wax yoo xam ne nii dañ koy dégg muy wax te la muy wax it moom moo ko fekkee. Kon loolee incha allahu des na ci mën a sukkandiku fàttaliku li waral màggal gi. Ñoo ngi soññaat sunu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ci liggéeyub waa daaray Hikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir ak daara ji nga xam ne nii am nañ ko ba noppi. Incha allahu ku ci bëgg a indi sa njaboot, wala nga bëgg ca ay leeral, wala nga bëgg a def dara ci mbooloo mi, wala nga bëgg caa xam dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga woote ci 70 323 61 75. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ca rajo waaw day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaa ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.